Tey
Un Ziga ngi ni, un Ziga ziar naa la.
ku jël.
Waaw Khalil doomu ndey Fallou,
Mais ñaari xale yi nekk ci digg géew bi xam nga leen.
xam naa leen bu baax a baax a baax.
Ah
Jën laa indi, jën bu déggoo di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam.
ah, mais xale bi sonal na leen de, Ada Fass mi.
Kii musagul dugg jàmm gën, mi ngi doog a dugg jàmm gën, coow lay bari rek.
Ah, bu daanee tey dina affronter ñu fa nekk.
Bu daanee ma jël ko, barki alxuraan.
Kan? Ada Fass da lay lekk de.
Kan xanaa da nga fàtte.
Kii.
Yëmbal maa seen bec noir.
Ah,
Yëmbal amel nañ ma da loolu ma bëre ak ñoom.
mais yow da ngay bëre ak waa Yëmbal.
Bokkuñu ndey bokkuñu bàyyi.
Ah
Mbokk laa fa am rek muy Jóob de.
ah, Diop doo sa waay la.
Ñoo bokku dëkk Louga.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, ma dëkk Sañ ba sit, Jóob doo dëkk Ngiiñ Fall.
Ndeysaan
Kon xam nga ni maanaam mooy loolu noonu.
ndeysaan.
Yëmbal li ñuy daw maanaam ñoo leen ko dàq fa.
Ada Fass daal gis naa ko muy tëkkul Laurent.
Jën daal yàlla na ko yàlla may ndam, mais bu daanee jën pare naa pour jël ko.
Ah ok, mais potentiel adversaire yi wax ñu la combat.
Waaw. Ah man ñu ngi may wax ay combat yoo xam ne kenn xamu leen. Mais daal gëm naa ne daal sama combat man a kii Alliance Baldé dina taxaw léegi rek.
Ñaan la. Ah, Alliance
Waaw, lu muy reetaan?
gën a gis sa combat ak Alliance. Ousseyn reer na.
Non, xale li muy ree laay reetaan.
Ousseyn reer na.
Waaw Fallou, yaa koy dégg Fallou.
Fall dama bàyyi Fall daal.
Non, yóbbante na ma ci yow.
Ah,
Ba ne yóbbante na ma xaalis bu bëri.
looy wax ni?
Di ko ñaanal mu yokk.
Mais Fall am loo ko waru ko def.
Non, nee na bu ma ko wax kenn, mais dinaa ko wax.
Ah,
Ndax Fallou daa bokk ci man. Barke alxuraan. Te nee na ma boo gisee Xalil.
jëlal jën, jëlal jën, jël ko. Laa ilaaha illallah. Un Ziga tey combat bu neex nga nar a gis.
Waaw, yàlla nañu yàlla may ndam rek.
Ah, waa Yëmbal sonal nañ waa jàmm gën.
Waaw. Non, musuñu leen a sonal, man dugg naa yëmbal daan ba nit.
Ah,
Ah.
un Ziga nee na moo combat mag Alliance Baldé.
Jën.
Léegi mu taxaw waaye Serigne sumu waa ji.
Ada Fass.
Combat mag Alliance Baldé.
Non, man ñoo ma bëgg, moo ma laaj.
Ah, Alliance Baldé moo lay laaj.
Moo ma laaj. Moo ma laaj. Te combat bi si man la des pour mu taxaw.
Mais Ada Fass bu daanee soxla nga ko.
Wallahi bu daanee jën léegi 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 ñu joxe avance ma jël ko.
La ilaha illallah.
Te mënu daan jën sax, yàlla na ko yàlla, yàlla na yàlla def jën daan ko.
Mais Ada Baye góor sa xarit bi.
Baye Gora waaw, moom it gëj naa bëre.
Plateau lamb la.
Xanaa mu bañ Plateau day daw làqu benn mara moo tax mu naan du ma bëre un Ziga.
Ah,
Mais ragalu ma lool de.
ñeme nga plateau.
Xalil man bu ma demee, Xalil man musuma dem ardo.
Day doore de. Il est dangereux.
Seeti nga ma seeti, waaw man la damaa bëgg a dem ardo.
Waaw.
Boobu ba léegi mooy loolu.
Xam naa ne ndaanaan nga namm naa sa open press.
Bëre naa 7 combats, 7 5 victoire.
Ndeysaan. Macha allah.
Waaw, kon lu au moins kon naan ku bokk ci gétt gi naan ci soow mi.
Waaw. Waaw.
Waaw, damaa bokk ci gétt gi nag.
Ndaanaan nga.
Waaw, moo tax na ma gars yi jël ma bëre. Xalil doomu ndey Fallou Cissé.
Waaw, Fallou suma xarit bi.
Fallou suñu waay. Waaw, di ko ñaanal saawaan baawaan rek, yàlla na xéewal gi yokku.
Fallou warul cof beru.
Non, coful beru.
Loolu waru ko.
Fallou coful beru. Ndax fàttewul ay nit yi démbam.
Ndeysaan.
Pourtant barki démb rek mi lay laaj barki alxuraanu karim.
Ne ko maa ngi koy ziar.
Billahi Fallou.
Di ko jox wàccu waayam.
Xalil la ngi nii, après dinaa jëlaat numéro am.
Waaw.
Xam nga ne man moom damay ñàkk téléphone rek.
Wuy ma na ma riyaa waay.
Yëpp.
Na ma riyaa. Na mu naa riyaa.
Man de daay na ma riyaa moom.
Ah.
Waaw.
Fallou borom de baax la.
Waaw, borom baax la Fallou billahi.
Borom héritage couture.
Barki Sëñ Tuuba. Waaw père lépp jàmm.
Su waaji ndeysaan. Ndeysaan maa ngi nuyu Serigne suma xarit bi. Taaliba Cheikh bi maa ngi koy nuyu.
Combat bi du combat waay.
Ah non, loolu bul yaakaar loolu père.
Ndeysaan.
La
Jën bu déggoo Ada Fass. Toyaat na nen ba. Ada Fass jox na ko nen ba. Dóor na nen ba moom Ada Fass. Ada Fass nee na bu daanee ci Laurent la jëm. Ada Fass loolu la wax, nee na bu daanee ci Laurent la jëm. Waaye un Ziga nee na moom soxla na ko. Arbitre baa ngi xool ñaari mbëri.
Abi baa ngi xool xool abi.
Jëlal ma arbitre bi. Arbitre bee gën a waane ñëpp daa ràcc. Jëlal arbitre bi. Waaye
Ada Fass Junior.
Ousseyn Diène ma Ada Fass ëpp ko doole.
Ah, moo ko ëpp taxawaay de.
Ah,
Boo leen xoolee daal ni ñu taxawee nii, da ngay jàpp ne Ada Fass ëpp doole.
waaw. Waaye buñ jàppantee lépp leer.
Waaye damay yàgg dégg xale yi naan dëgg dëgg gën xoola xoola jéen. Nee na ko suba lan la ba xam da ngaa tiit.
Wax na dëgg. Ok.
Waaw, coach bi toogatul.
Waaw.
On Ziga toogatul. Woy Laurent, woy Laurent, foo féetee?
Diggante fan la yëmbal ak lan fan la?
Yëmbal ak jàmm gën.
Jàmm gën.
Waaw.
Mais ñoom ñaar
Kee xale wu. Kee booy Liss Ndiago la.
Ah.
Kee booy Diop 2. Derby la.
Dégg nga Ziga nee na bokkuñu dara, dañuy liggéey.
Un Ziga. Un Ziga moom gëj naa bëre. Temps yi bësam pimpee ko nangu.
Loolu yaa ko wax.
Un Ziga ñu ne pimpi moo nangu bësu gaay yi. Waa jàmm gën ñëpp pimpi moo nangu seen bës. En nombre. Ndeysaan. Aca moo ngi noonu, maa ngi nuyu Ñas Teranga, ndeysaan. Ñas Teranga maa ngi koy nuyu, borom fas yi. Borom fas yi maa ngi ko nuyu. Ñas sama xarit bi. Ada Fass Diène bu déggoo, Ada Fass dox na ci kawam. Diène remise na ko. Ada Fass jël na ko. Ada Fass Diène war na ko nomba. Génn nañ saako yi. Laa ilaaha illallah.
Waa ñi la lañ bëre nii ba bàyyi.
Ah, lamb ji. Lamb ji gaaw la, Ada Fass dirigé na. Diène génn saako yi. Diène Ada Fass.
Waaw fii.
Diène door na. Diène Ada Fass. Diène ñoo ngay doorante. Diène ñoo ngay bëre. Diène Ada Fass. Diène Ada Fass. La ilaha illallah. Diène la la ni kala daxa waay lii la la wuy sama wuy yaay waay maa ngi dee waay lii neex na de xale yi bëre nañ waaye yow làmb nañ ba dugg fu ñu war a dugg. Ada Fass attention, Ada Fass Diène, Ada Fass Diène bu déggoo, Ada moo ngoy door, Ada Diène remise ko, Ada Fass, Ada Fass Diène ñoo ngay reyante, Ada Fass Diène. La ilaha illallah, quel combat que je n'oublierai jamais. Ñaari xale yee ngay raak bëre nañ. Diène maa du ko taxabal, doole doxul jàmm. Doole Ouzin Ada Fass waaw doole la ko ëpp. Diène Ada da ko ëpp doole. Diène Ada Fass. Diène boo génnee ci Ada Fass ma xam ne ndaanaan nga, ma xam ne jàmbaar nga. Da koo bëgg a bëtt moom Diène, waaye Ada Fass fu mu téye ci loxo gauche ba. Diène bi Ada Fass daan na ko. Diène bëre na. Ndeysaan Ada Fass. Ada Fass am na ndam. Ada Fass solal na waa Diamaguène.
Moo ko fa teree neex.
Moo ko teree neex.